بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والصحة الدائمة. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak wér. Baaxeewaat nañu ñu ànd see Qur'anul Karim. Ñu ngi àndoon ak Suuratul Araaf. Ñu ngi taxawoon ci aaya 112. Ñooy dooree ci 113. Alqaari yaqra'u ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Xasbuk. Naam, ñu ngi yeewoon suñu bind ci ndigalu Firawun, nañ ko indil ay njabarkat ngir ñu jàmmarloo ak Muusa ci lim ko won. Ñoom nag ñu saxalal ko ne yaatuuka bi kulli saaxirin alim. Dinañ wër daal indil la bépp njabar nag bu man la muy def. Tey nag ñu ngi dooree ca lañu waxoon, def nañu ko. Woo nañu njabarkat yi, ñëw nañu wuyu ci Firawun, te xam nañ lu leen indi, waaye lan lañ ciy am? Mu ne wa jaa saharatu Firawna, njabarkat yi ñëw nañ Firawun. Kon Firawun mooy maf'ulun bihi, ñëw nañ ci moom, ci Firawun. Nañu ñëwee nag mooy waxtaan balaa ñuy sóobu ci mbir mi. Waxtaan bi mooy ndax dinañ ci am dara suñu gañee. Léegi nag mufassiruna yi wuute ci déggin bi dëgg-dëgg wax ji, charte la walla laajte la, parce que ñaar yépp mun naa ne, ah, ñun nag dañ ñuy fay balaa ñuy commencer, dinañ déggoo. Kon loolu ñoom ñoo ko imposé.
Waaye ñoom nag dañu xaw a juum ci imposé bi, dañu wax ne suñu gañee. Kon Firawna dañ lay laaj, qaalu inna lana ajran in kunna nahnu alghalibin. Ñu ne ñun am nañu lu ñuy jox suñu gañee, wala ndax dinañu am dara suñu gañee. Kon benn bi mooy mu ngi mel ni njabarkat yi dañu autonomie, dañu wóolu seen bopp, ñu soxla leen ci benn mbir te ki leen soxla mooy buur bi. Ñu ne buur bi soxla boobu nag ñun balaa ñu ciy sóobu dinañ déggoog yow loo ñuy fay. Am ñu ne déedéet, waxeewuñu noonu, ñoom dañu waxee ci baabil istixbaar. Waaw, ñun de ñu ngi jëm ci mbir mi, suñu gañee nag ndax tatafaddalu ala shay, ndax dina am cadeau boo xam ne dinañ ko ci am. Buur bi nag da leen waaw saxal la ñu wax, waaye wa ziyaada, parce que ñoom la ñu wax rek mooy ndax dinañ am dara. Kon kalimatu naam mooy da ngeen di am dara, waaw, ndaxte loolu la leen wax waaw, waaye itam mu tagal leen ci leneen, wa innakum la minal muqarrabin. Waxuma ma jox leen alal, waaye bu ma leen joxee alal ba pare danaa leen xëcc ngeen jege ma, parce que bu la buur waxee da nga bokk ci ñi ma jege, bi maana ñi may xelal, ñi nga xam ne dañ lay xelal. Kon ñoom yemut ci dalal seen xel, waaye def leen ci teg leneen, mu dig leen, ndaxte loolu moom la ñu tuddee taxfiz, ndaxte daf leen di motiver ngir lépp lu ñu amoon ci pexeek man-man ñu génnee ko, parce que motiver nañu leen. Dinañu am peyoor ba pare am leneen loo xam ne mooy jege buur bi, man di ko gis, di ko xelal, di ko di soxla. Mufassiruuna yi nag wuute nañu ci ñi ñëwoon ci njabar bi ñaata lañu. Riwaayat yu bari lool ñëw na ci, waaye njëlbeen gi dañ koo organiser ba ñu ne nañu dem woowi njabarkat yi, dañu tànnoon ña ñu délégué, ñu ne ñooñu moom isnay ashara naqiba, dañu tànnoon 12, ñu ne leen yéen nag la ñuy délégué, waaye délégation bi nag ku nekk ci yéen day wut ku koy jàppale. Ku nekk ci yéen ci 12 yi, ku nekk sas nañu la nga indi ishruuna arifa, nga tànn yow itam 20 nit ñoo xam ne ñoo lay jàppale ci wër njabarkat yi, seet ñaman. Ñu ne 20 yooyu ku nekk moom lañ ko sas mooy dina indi alfu saahir, alf saaxir, ku nekk dina indi 1000 jabarkat. Kon riwaaya bii rek ñaata junni? 20 000, ndaxte 12, ci biir 12 yooyu ku nekk am na 20 personnes yoo xam ne moo koy indi. 20 personnes yooyu ku nekk dina indi 1000, ëpp na 20 000, parce que 20 fois 12 muy 120, kon 120 000. Am na ñu wax loolu ci riwaaya. Ah, xalaas, kon hakada 20 fois 12, 240, muy 240 000, parce que ku nekk bu indee 1000. Ñenn ñu ne déedéet, 12 000 dong la woon, ñenn ñi ne 80 000, ñenn ñi ne 90 000. Kon Riwaaya yi bari na ci nombre bi nga xam ne moom lañu wax ne moo teew si woon ci njabarkat yi. Allahu alam, ndax yépp riwaaya la yoo xam ne ku nekk day wut ndëgër laayam. Almuhim, lañ ca mën a déggee mooy joxoon nañ ko yitte te taxawu nañ ko, te njabarkat yu bari teew nañu, ci ñi man ñoo teew, ndax dañ leen a topp saytu leen. Ñu ne it jóge woon nañ ci gox yu wuute ci biir Misr. Côté bu ne rek am na foo xam ne am na njabarkat yu fa bàyyeekoo, moo xam Iskandariya, Arifa, Fayum, fu ne rek am na ñu fa bàyyeekoo ngir woyu si buur bi, ngir jàmmarloo kii nga xam ne mooy Muusa, ndaxte daa ñëw ne Yàllaa ko yónni, mu génnee ay kéemtaan yoo xam ne doon nañu gis ay njabarkat di def lu xaw a mel noona. Kon foog ñu examiner ko, xool moom njabarkat la walla ab yonent la. Kon teew nañu, wax nañu ak Firawna la ñuy wax ak moom, préparé nañu fa ñuy daje, tudde nañ ndaje ba yawmu ziina. Waxoon nañ nit ñi ñépp nañu daje duhan, mooy yoor yoor. Ñépp nag daje nañu ca béréb ba. Léegi li des, ku ne na def man-manam. Ñu ne Muusa, ñoom njabarkat yi, qaalu yaa Muusa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulqiin. Muusa, léegi nag daje nañu, waaye nag dañu lay laaj, te dañ koo laaj ci respect. Mu ngi mel ni am na leneen lu xew. Benn, amanu wa katamu imaanahum. Ñaar, sauru bi dafi wa naqs. Fekk ñoom dañu tuub di ko nëbb, parce que mbir mi ni mu demee ak niñ ko expliqué te jël na temps, amaan na. Ñaareel bi, wóoluwuñu seen bopp. Ñoom daal yëg nañu ne ragal nañu ñu am ay problème, parce que li ñuy def yëpp caaxaan la, ñoom xam nañu. Moo tax ñu ne Muusa, yow yaay sànni wala ñun ñooy njëkk a sànni? Kon njabar dañu yore lu ñuy sànni. Borom bi subhanahu wa taala junju na ko, ñii ay yet la ñu yore, ñii ay buum la ñu yore, ku ci nekk di wone maninam. Kon yaa Muusa, wax ji yaa Muusa, kon respect mu nga fa. Naka la nag? Imma an tulqi, tànnal nga njëkk a sànni wala boog ñun ñu njëkk a sànni. Kon kan mooy njëkk a wone maninam? Muusa tontu leen, qaala alqu, mu ne leen sànni leen. Mais mufassiruuna yi dañu wax ne wax ji Muusa wax alqu, sànni leen, am na leneen luñ ca dëxëñ. Muusa ne leen waaw, tey tey ngeen torox, tey tey ngeen rus, tey ngeen doyadi, tey dëgg feeñ. Mu ne Muusa ci biir wax bi rek alqu, loolu lañ ciy déggee. Kon foofu it lan lañ fay gis? Mooy siqatu nafs, mooy kóolute, imaan bu sax dàkk ci biir xol. Ndaxte ay junni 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 yoo xam ne ñu ngi déglu benn kàccoor boo xam ne laa yuminu billah, Gëmul Yàlla. Wa yara nafsahu rabban wa aliha aw wa ilahan. Mu ngi gis boppam ne moom moo moom, te moom ku ñuy jaamu la, te du dégg déet, du dégg déet. Ku fi torox looloo la toroxal. Bu fekkee yow doo dégg déet, tiital ci àdduna. Ñi am problème yépp, loolu moo leen di problème, mooy ñi la wër, man nga sañ nga rek la, man nga ko, gis nga lii man nga ko, lii sañ nga ko, mu torox. Parce que na fekk manul sañul. Mais gannaaw doo dégg déet, gis nga yow boo déggee déet, neel alhamdulillah. Nga def la ñu la du nii, waroon a waxee nii, lu tax ngay sol lii, lu tax ngay demee nii, santal Yàlla, xamal ne anta fi tariq. Waaye leew loo def rek, aha, am nga problème, parce que doo Yàlla, da ngay juum, xamoo lépp, li nga réeree moo ëpp li nga xam. Ñii ñëw ci yow sax xamoo leen, ñi nga jiite xamoo leen, seen tolluwaay xamoo ko. Bu fekkee ne kuy wax déet amul, jafe-jafe ñëw na. Kon Firawna amul kuy wax déet, kon loolu problème la. Moo taxoon Muusa muslu ci Yàlla ci ku mel noonu. Kon sànni leen. Falamma alqaw, kii jël buumam sànni, kii jël yetam sànni. Mu ne ñoom ba ñu sànnee rek, saharu ayuna nnaas, mu ne ñu gëlëmloo bëtu nit ñi. Yow li ngay gis du loolu. Gis nga, saharu ayuna nnaas, ñoom la ñuy def yow ci bëtu nit ñi la ne. Yow liñ la woon ak li ngay gis du loolu, laysa xaqiqa. Yow li ngay gis du loolu. Nga gis yet waa ngi yëngu, yënguwul, buum baa ngi nang, dara amul, waaye ci bët yi lañ ko def. Waaye yemuñu ci, wastarhabuhum, ñu terroriser leen, tiitloo leen. Xoolal njabarkat boobu gisee rek, li muy gàddu ci béjjén, li muy yore ci ay petaaw, li muy yore ci ay deret, li mu yore ci ay kawar yoo xam ne xamoo lan la, ay der, xamoo ko. Yow da nga ko gisee tiit, wastarhabuhum. Kon ñépp tiit, tàggoog seen sago, jàpp ne mbir mii daal, mbir mii fu ñu jëm. Parce que waaw, am na ñoo xam ne yeey nañ ñu tiit, lu mel ni banu Israil, coono biñ leen teg, kenn ci ñoom génn na ne Yàllaa ko yónni, jàmmarloo na kàccoor bu mel nii. Tey lan moo fi xew, lan moo fiy génnee buñ fi jógee ñun, nan la ñuy mel, suñu ëllëg lan la? Ñu gis ne seen ëllëg dafa lëndëm. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne wa jaa'u bi sihrin azim. Mufassiru na ñu ne as-sihru la yusaf bil azama. Kon ñenn ñi firee ko bi sihrin kathir, mu ne ñu indi benn njabar bu rëy. Ñu ne njabar kay duñu wax na rëy na, ñu ne kon njabar bu bari. Ñenn ne ah kay, njabar bu rëy, ala ictiqaadihim hum, parce que Yàlla muy wax ñoom, majorité bi ñoom la ñu gëm, mooy ñoom gis nañu njabar bu rëy, parce que démonstration bu mel nii ñoom mosuñu ko teewee, mosuñu gis lu mel nii. Te ñoom ci seen bopp it, seen naqiib yi ñoom dañu leen teg di leen fay, dañu leen teg di leen fay. Ñoom njabar rek moo tax ñu leen di fay. Wa takahhun, ci lu xew rek ñu wax ci. Ba léegi même Sénégal léegi da ciy am. Léeg-léeg nga dégg ñu ne saltige yi wax nañ. Ah, saltige yi waxuñu ne prochain président séeréer lay doon. Xam naa li ñu doon séeréer rek moo tax ñu ne séeréer lay doon. Aji ba léegi mu ngi am. Loolu dong la nag, déggee leen ko noonu. Saltigi yooyu dong la am place bu ñu doon daje, am lu ñuy wax. Ñoom nee nañu nawet bi dina bari, waaye dina am ñetti taw yoo xam ne moom, subhanallah. Ñu ne benn bi nag mooy gën a garaaw. Hakada. Kon ñële itam nafsu sey.
Noonu lañ meloon ci jamono. Kon al kufru millatun wahida, kéeféer moom lenn la rek, lenn loolu jabar boobu nga doon dégg fële ci Firawn, hu hu, loolu rek moo nekk ba léegi. Kon ñu ne kon fii indi nañu njabar bu mag ci seen gisin ñoom, waaye njabar bu yaatu ci suñu gisin ñun, parce que jullit moom du gëm njabar, mais ñi ko gëm moom dañu gis lu màgg la. Yow ki ko gëm nag, yow ki ko gëmul nag, da ngaa gis lii du dara. Même boo gisee yet waa ngi daw, da nga ay lii di fen la, caaxaan la rek, du dara. Yow noonu nga koy gisee. Kon lii moo dox ci diggante bi. Kon fii am na sew-sew bu ñu war a bàyyi xel. Mujiza la takunu bi irada, la yakunu bi amrin min Allah. Moussa mu ngi yore yet wi, yet wi mos naa nekk jaan lu bokkul ak keroog, mooy keroog ba ñu ko yónnee, sànni woon na yet wi mu nekk jaan. Moussa mu ngi yore yetam, waaye ba mbir mi amee, jafe-jafe am na ci responsabilité, ci xew-xew bi, ci taxawaay bi, ci mbir mi. Moussa moom xam na ni du njabarkat, moom xam na loolu, xam na ni du njabarkat. Li ñuy def moom manu ko, parce que ñoom jaar nañ ci ay tappale ba woon nit ñi lu amul. Waaye borom bi subhanahu wa taala intervenir, mu ne wa awhayna ila Muusa, mu ne ma dal di yootal Muusa. Kon borom bi subhanahu wa taala waxeek Muusa, lan la ko wax? An alqi asaak, an alqi asaak. Mais Moussa en tout cas mu ngi yore woon yet wi de, waaye jogul ne dinaa def nangam la. Moom sànni nañu, gis na mbir mi, tekkaaral na. Borom bi subhanahu wa taala yootal ko, ne ko sànnil yet wi, an alqi asaak. Yet wi mu yore woon ba ko borom bi subhanahu wa taala laajoon ne maa tilka bi yamini, yet woowu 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 mu ngi ko yore, mu ne sànni ko. En tout cas loolu la ñu tàmbalee woon de, yaay sànni wala ñun ñooy sànni? Moussa ne sànni leen, ñoom ñu sànni, génnee njabar boobu. Yàlla ne Moussa sànnil sa yet wi, mu dal di ko sànni, mu indi faa al fujaiya, maanaam moom daa sànni rek, hakaza, amul benn lu dox ci diggante bi. Fa ida hiya talqaf maa yafikun. Waxul ne yet wi ne na lii ne na laa, waaye feneen fi mu ne yet wi daa soppaleku jaan. Waaye fii moom da ko sànni rek, mu sànni rek, yet wi commencé di wonn la ñu sànni woon ñoom. Nekkat na ñàngoor wala jaan boo xam ne subhanallah, di dal di wonn ñoom la ñu sànni woon. Kon mbir mi doy na waar. Ñu ne jaan baa ngi rëy rëyaay boo xam ne mosuñu koo gis, mu ngi gudd guddaay boo xam ne mosuñu koo gis. Moom ba mu sànnee rek, mu commencé di for la ñu sànni woon ñoom. Moo tax mu ne talqafu, mooy wonn, commencé di jël rek. Lan lay wonn? Maa la nga xam ne yafikuun, ñu ngi ko doon tappale. Al ifk mooy al kazib. Mu commencé di wonn seen fen yi, ndaxte saxaru ayuna naas. Buum la woon, mu wonn buum ya. Yet la woon, mu wonn yet ya. Mu wonn ba mu jeex nag, bëgg a wonnaale ña teew nag, bëgg a wonnaale ña nga xam ne dañu teew. Kon mbir mi nekk ab jafe-jafe. Kon ñoom ñu gis ne li ñu defoon yépp fen la, lépp. Kon la ñu sànni woon yépp, yetu Muusa ba wonn na ko.
Mu des fa nag dal di taxaw. Kon gañe nañu leen, gañe nañu leen. Loolu la leen Moussa waxoon ca départ ba. Te ñoom ba ñuy dem ànduñu woon ak siqatu nafs, kóolute ak ndëgërlaay boobu amuñu, ñu ngi hésité. Waaye Moussa azmu taam la duggee ci mbir mi, ndaxte daa wàkkerlu ci borom bi subhanahu wa taala. Moom xam na ne li ñu def yépp fen la, ndaxte dañu doon essayer ci seeni tappale ba woon nit ñi ne day dox te doxut. Borom bi ne fa waqaa alxaq, fa waqaa bi maanaa fa zahara, dëgg feeñ. Waqaa mooy zahara. Lan moo feeñ? Alxaq mooy dëgg. Kon dëgg fii mooy lan? Mooy risalatu Muusa. Moom Yàllaa ko yónni. Wa batala, ay wa fasuda, mu yàqu. Lan moo yàqu? Maa kaanu yaamaluun, la ñu doon def, la ñu doon def yàqu. Ndaxte la ñu defoon wonn nañu, mu yàqu. Muusa laalaat, mu delluwaat nekk bi yet. Ana la ñu indi woon? Kenn gisatu. Kon lan moo ciy topp? Fa xulibu hunaalik, mu ne ñu gañe leen foofa. Wanqalabu saaxirin, ñu dellu gannaaw tuuti, bi maana doyadi, tekkeetuñu dara amaama shaab wa amaama al malik. Ñoom tekkeetuñ dara. Mooy assaxaara, moo ko koo xam ne amatul considération, ndaxte am na ku leen man, même bu ñu gëmagul Muusa, mais gis nañ ne kii moo leen man, bu dee njabar it moo leen man. Kon ñoom tekkeetuñu dara, ñu gañe leen ba pare ñu doyadi, tekkeetuñu dara. Lan mooy solution? Wa ulqiya saharatu sajidin. Njabarkat ya ñu xaaroon dal di rot sujud. Sujudal kan? Rabbul alamin, borom bi tabaraka wa taala. Sujud, ndaxte ñoom wóor na leen ne lii du njabar, déedéet, ndaxte ñoom la ñu def njabar la, mais ñoom wóor na leen lii du njabar. Kon ñoom ñépp ñu rot sujud, këpp seen jëyi ci suuf. Qaalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Muusa wa Haarun. Ñu ne ñun kat gëm nañu borom mbindeef. Kon weddi nañu kan? Weddi nañu Firawna. Amanna bi rabbil alamin, gëm nañu borom mbindeef, te kooku mooy rabbi Muusa wa Haarun. Ndax ñoom dañoo jël Muusa wa Haarun def leen yàlla? Déedéet. Ñoom dañu xam mbir mi du Muusa, mbir mi du Haarun, waaye mbir mi kan la? Rabbul alamin, ki moom mbindeef. Lii yépp nag kanamu Firawna, ñépp a ngi toog ci ndaje bi, waaye ñoom wane nañu seen ngëm, ndaxte gis nañ lu leen raw ak lu leen yéem, te wóor na leen ne lii du tappale. Kon ñu utiliser kaddu aman na. Aman na, am na ñu koy firee saddaq na, dëggal nañu. Waaye baat bi gën a dëgër nag mooy aqrar na, saxal nañu ci suñu xol ne ki ñu war a gëm, topp ko, jaamu ko, mooy ki sàkk, rabbul alamin. Te kooku it moo moom Muusa, moo moom Haarun, kon moomaale nañu. Kon ñun amatuñu beneen borom bu dul Allahu tabaraka wa taala. Kon wax ji Ñu ngi ko wax ci kanam Firawn, ci njabarkat yi ñoo ko wax. Te ba ñu ko defee, ay junni ci ñi doon seetaan, ñoom itam wax nañu ne amanna bi rabbil alamin. Ah, kon mbir mi sérieux na. Mbooloo moomu gëm nañu. Te xam ngeen buur li mu ragal rek mooy lan? Mbooloo. Mbir buur buggul mbooloo de. Buur ñemewul ku siiw la, parce que fu mu am problème fa la ko amee. Gis nga ku siiw, fokk buur sàkkal la pexe. Naam, moom yéen kay du ngeen fi nekkandoo, moom fokk mu sàkkal la pexe. Bu mu nee faat faat, bu mu nee làq làq, bu mu nee soril soril, bu mu nee doyadal doyadal. Fokk rek mu taqal ci yow sa siiw bi, fuñ ko tudd rek loolu taq la ñu tudd ko, mu fay ko. Nga xam ne yow dootoo jaral kenn dara. Hada huwa dabul muluk. Buur moom noonu rek la. Waaye nga siiw mu bàyyi la ak sa siiwaange, boo xam ne siiwaange bu tegu ci yoon, waxuma siiw kuy tëgg di fecc, même kooku da lay bàyyi xel, parce que danger la. Parce que ku siiw li mu mun a yóbbaale ci doomu aadama dafa bari. Te nag bu fekkee ne yow am nga mbooloo, toujours ngay ñoddi di am mbooloo, toujours, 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 ah, bu yàggee nga nekk buur de. Moo tax loolu tiital na Firawn ak gàngooram bi mu yore ak problème bi. Njabarkat yi mu waxoon ne da ngeen may jege, tuub nañu. Ñi seetaan si woon la ëpp tuub nañu. Kon ban action la war a def pour jëlaat affaire bi? Parce que action bi ñu doon def yëpp, action lan la? Xel, xel ak xam-xam, ci loolu la ñu nekkoon. Discours, xool kan mooy noot, kan mooy def nangam, loolu yëpp ci la ñu nekkoon. Waaye ba ñu ñëwee ca cëppaandaw ga nag, mu gis ne moom perte na jumhur bi, moom perte na ko. Kon jumhur mooy majorité bi, majorité bi Firawna perte na ko. Kon lan mooy des? Utiliser force. Ba yawmal qiyaama nag loolooy am. Perte naa fii rek, léegi damay utiliser force, lu ma am jël, parce que amatoo choix. Kon hakaza Firawna ba àdduna tukki nag loolu mooy am. Même discours yi mu doon def mook Moussa, boo seetee lépp loolu la. Ba mu ñëwee, ndax lii am na, lan mooy lii, lan mooy laa, ku moom lii, ku dem fii, lépp ñu dem rek ba ñu noot ko ci débat bi. Lan la ci teg? La in ittaxasta ilahan xayri. Kon force ñëw na. Même débat bu ñu la nootee rek nga mer, commencé saaga, commencé utiliser, parce que loolu mooy tabiatu doomu aadama, parce que looloo fa sës, leneen amul pour nga génn ci rek, loolu la. Coow rek jaxase ko, dootuñu xam situation bi ni mu ñëwee, nga yàq débat bi. Hakaza. Kon Firawna nag fa la tollu. Kon gis na, dégg na, kon moom la ñuy déglu. Qaala Firawnu amantum bihi qabla an aazana lakum. Parce que moom jàpp na ne mooma. Mu ne, ah waaw, yéen da ngeen di gëm nag sans laaj ma, il faut ngeen concerté ma. Mais mbir mi am na nii, am na nii rek, ngeen jàpp ne échec am na rek, ngeen ne gëm ngeen. Gëm ngeen Moussa ak Haroun, te joxuma leen ci ndigal, laajoo leen ma, defu leen leen. Parce que Firawna loolu la wax, amantum bi, bi maanaa inkaaran li tabaadurihim bil iman. Moom gis na ne non, ñoom waruñu woon a jóg rek ne dañuy gëm, parce que loolu dañ koo humilier ci kanamu pouvoir am, ci kanamu ay nitam, ñu toog humilier ko. Mu ne loolu nag, loolu moom manta am. Kon yéen da ngeen koy gëm balaa ma leen di digal. Mu ne waaw, xool leen àdduna ni muy répété. Mu ne ah, dil la. Hakaza, mu ne dil la. Lii nekkul ñëw fii def njabar def daal, lii yéen la, dil la, dil la.
Kon nag naka inna haada la makrum makartumuhu fil madina. Kon dil baango mu ne lii pexe ngeen def ci dëkk bii, da ngeen toog fii di def ay pexe, dem ràbb ay mbir, def ay anam pour ngeen ñëw fii nangu dëkk bi, nangu réew mi ci man. Du demee noonu. Hakada aduna toujours noonu la. Xoolal fan yi coow yi ngay dégg lépp hakada. Gis nga kuy jàng alquran, jàng histoire, di xool mbir yi, subhanallah, nax la di du yomb. Déggu leen dil yi ñuy wax, ñu ne dil la, lu ne rek ñu ne dil la. Hakada loolu bu njëkk it loolu lañ doon wax, loolu la wax Firawna ne inna haada lii la makrun, gëñ naa ne pexe la. Kon pexe boobu la ñuy wax dil. Makartumuhu, yéen a ko nas, fil madinati, ci dëkk bi yéen a ko def. Lu tax ngeen def ko? Li tuxriju minha ahlaha, ngir ngeen génnee waa dëkk bi ci dëkk bi. Parce que ñaari xeet ñoo fa nekkoon, banu Israil ak alqibtiyun, mooy giiru Firawna. Giiru Firawna ñoo amoon kàttan di toroxal ñële, di leen liggéeyloo fal force, travaux force. Dangay xëy dem liggéeyi ba bëccëg ñu soog laa libéré, yow nga dem wuti loo dundee yow. Ak coono rek, profito ci seen kaw rek di leen liggéeyloo. Ñoom ñu jàpp ne ñooy buur. Hakaza dañu jàpp ne ñooy buur. Loolooy dox ci àdduna bi fi ñu toll. Foo dem ci àdduna rek loolu ngay gis léegi moo fay dox. Lu dul ñi Yàlla yërëm nga xam ne tabaqu manhajallah, lu dul ñi nga xam ne dañuy appliquer yoonu Yàlla. Bu dul loolu benn minorité rek mooy dund ci kaw majorité bi, di leen nax rek, lekk seen alal, def ay problème, jàpp ne ñoom ñoo gën. Haka bas loolu rek mooy lii am. Kon alquranul karim fu anarchie am rek won na la sabab bi lan la. Lu jubul fu mu ne rek boo delloo ci quran nga gis nattuwaay bi, yow da nga xam ne lii jubul, waruloo mel nii, ndaxte nit moom nit la, nit nit la. Kon Firawna ki ñoñam gisoon nañu ñoo moom Misra, banu Israil ñu ngi leen di toroxal, ñoom amuñu wàll, amuñu kàddu. Loolu nag moo bugg a soppeeku. Kon Firawna def réaction bi, ndax da ngeen di gëm te man mii Firawn waxuma leen ko, mu tëkku leen nag, fa sawfa taalamu, maag yéen la, da ngeen xam. Te kàccoor bu mel ni Firawna su tëkkoo, subhanallah, mu ne da ngeen xam, loolu tëkku la. Firawna looy def? La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min xilaaf summa la usallibannakum ajmain. Moom joxe na la muy def, moom atte na ba pare. Yéen da ngeen di xam, parce que dama leen di rey te dama leen di mbugal balaa ma leen di rey. Ku ma ci jàpp, loxo ndeyjoor bi lay dagg ak tànku càmmooñ, wala loxo càmmooñ ak tànku ndeyjoor. Dama koy dagg ba pare jàllale ko pendre la ba ñépp gis. Ñi gëmoon Muusa gis ngeen niñ leen def. Moom décision boobu la jël, te boole ko ngëñ nag, la uqatti anna, dinaa daggate. Riwaaya Abdullah Ibnu Abbas mu ne Firawnu awwalu man tabaqa hadha al iqaab, mu ne mbugal bii Firawna moo ko njëkk a appliqué ci kaw àdduna, mbugal bi. Mais axiiran est-ce que appliqué wuñ ko ci islam? Bala. Kan moo ko appliqué? Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ci lan la ko appliqué? Hakada. Parce que ay nit a ñëw, ay nit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ñoom dañu feebar, faju nañu ba sonn, ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waaw kaay leen, mu boole leen ak sàmmkatu gëlëm, mu ne dem leen ca gétt ga nekk ak moom, bu rattee jox leen, bu gëlëm yi di saw ngeen dékk ko, Di naan saw gëlëm yi, di naan meew ma. Ñu dem ca gétt ga nekk fa di ko def. Mu ne ñu wër dëgër, am kattan, rey sàmm ya, yóbbu gëlëm yi. Ñoom lii la ñu def, lii la la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal, ñoom lii la ñu def. Yàlla wàccee aaya: innama jazaau alladina yuharibuna Allaha wa rasulahu. Lan mooy seen jaza? An yuqattalu. Hakada. Mu ne, ah, gis nga ñi nga xam ne dañuy xeex Yàlla, di xeex yonent Yàlla bi, kon ñoo ñooy ñan? Albuga, mooy quttaau turuq, mooy agresseur. Lii mooy seen mbugal. Ñu jàpp leen, yonent bi appliqué mbugal bi Firawna appliqué woon ci asahara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam appliqué ko ci agresseur yi. Haka kon sharia dafa nekkul mbiru caaxaan. Kon lii la Firawna wax, te loolu la def, te loolu la def. Ci beneen aaya, ñoom loolu la ñu wax Firawna: laa dayr. Ah, ñun loolu yëgaluñu. Faqdi ma anta qaadin, innama taqdi hazihi lhayata dunya. Firawna mu ne waaw, mu ne loolu yëngaluñu. Ñun ñu gis lu ñu convaincre, ñu lay laaj ndax ñu gëm. Ah, déedéet, lu la neex defal. Xam nga yow sa àtte aduna la yem. Gis nga, xoolal ngëm rek, ngëm léegi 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 ñoom dem nañu bés pénc. Mu ne yow Firawna, mu ne waaw, mu ne sa àtte, mu ne waaw, mu ne aduna la yem, reyal, daggal, waaye ñun gëm nañu, xalaas. Looluy iman, hada huwa al iman, iman boo xam ne raxul dara. Boo nee amantu, jeex na. Nit jullit noonu la war a mel. Waaye ndax doo yëg coono bala, ndax jafe-jafe du am, ndax tiitaange du am? Ahankay, mais ñoom dañuy dellu ci seen borom. Firawna tëkku na leen te duñu dellu gannaaw. Qaalu inna ila rabbina munqalibun. Ñu ne Firawna, ñun, mu ne waaw, mu ne dem nañ suñ borom. Lan la Ibrahim waxoon baayam bam ne dinaa la rey? Ila Allahu akbar. Limaza nahnu la nazhab ila rabbina? Lu tax ñun duñu wàkkilu ci suñ borom? Parce que fu mu dëgëree rek, booy dëgër rek, Yàlla defal la li nga bëgg. Qaalu, ñoom njabarkat yi ñuy tëkku pour ne dañ leen di rey, inna, taakid, ñun ñi, ila rabbina, ci suñu borom, munqalibuun, boo ñu reyee fa la ñuy dem. Ñun ragaluñu dee. Boo ñuy rey, ñun ñu ngi jëm ci suñu borom. Kon moom wóor na ko ne nekkatul borom, wóor na ko ne gëmatuñu ko, wóolootuñu ko, yaakaaratuñu ko, njëg gañ doon laaj suur nañu ko, conseil yañ leen bëggoon a def bëggatuñu ko. Hakaza ñu ne ñoom ñu ngi jëm ci seen borom. Ñu daldi leeral nag li mbir mi xat yépp, leeral nañu, won nañu Firawna nekkoo ci dëgg. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina. Won nañu Firawna, yow mii, mu ne waaw, nekkoo ci dëgg, parce que dara taxul nga mere ñu lu dul gëm nañu suñu borom faqat. Borom bi wax na ko femeen ci ashabul uxdud: wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi. Xalaas, fii foo gëm sa borom ni nga waree gëmee sa borom rek, da nga am noon min al kafara wal fajara wal fusaaq wal munafiq. Fokk iman bi nga war a am nga am ko rek, da nga am noon ci yéeféer yi, ci naafeq yi, ci caaxaankat yi, ci taxawalukat yi, kenn du la bëgg. Parce que lu tax? Parce que da nga gëm sa borom faqat, amul leneen. Boo ko laajoon lu tax nga bañ ko, mënu la ci wax dara, parce que da ngaa gëm sa borom rek. Parce que moom daa jëmul ci yoonu Yàlla, te ki jëm ci yoonu Yàlla ak ki jëmul ci yoonu Yàlla, bu ñu àndee rek, li xew fii mooy xew, mooy wa waqa al xaq faqat, dëgg rek kay feeñ.
Bëre bi du yàgg, dëgg dong ngay feeñ. Loolu moo tax ñoom ñaar du ñu xejoo. Moo tax fii ñoom leeral nañ Firawna, ñu ne kaddu yi nga wax ak li ngay def yépp de dara taxu ko, defuñu la dara nag, illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna, lu dul rek gëm nañu kéemtaanu suñu borom ba mu ñëwee ci ñun. Li Muusa indi kéemtaanu suñu borom la, kon ñun gëm nañu borom bi. Faqat Firawna mer, gis boppam, ndaxte bokkul ci coobarek Yàlla moom muy gëm, bokku ca. Waaye ba léegi saxara yi sukkandiku nañ ci borom bi. Rabbana afriq alayna sabra inda alqatli wa inda taazibi wa inda darbi. Mu ne kon borom bi, xam nga lu ñu lay ñaan? Mu ne waaw, sottil ci ñun muñ, jàppale ñu rek luñ ñuy def ñu mun koo dékku. Bu ñuy dagg suñuy cër yi ñu muñ, bu ñuy rey ñu muñ, ñu sax ci imaan. Yàlla lii laa bëgg, Yàlla defal leen ko. Nit ñi gis nag ñuy dagg, est-ce que métti woon na? Allahu alam, Yàlla xam. Waaye ñoom seen imaan jaral na leen, moo tax dellu nañ ci seen borom. Afrique la ñu wax, mooy us bëbb sottil. Bëgguñu sax lu tuuti de, déet, sottil ci ñun lan? Muñ. Lan la olof yi wax? Ku muñ. Waaw, lu tax du ñu muñ? Caaxaan yi ngay gis fii yépp, ña koy def dañu muñul. Waaye boo muñoon du dem. Bu ñu génnee alal nga mun a muñ, yaa axi, kooku du la jënd, du la def loolu baaxul. Actuellement nag suñu problème yépp mooy loolu, jënd la rek. Ni ñuy jëndee ginaar mbaa béy mbaa xar, jënd la, jënd. La hawla wala quwwata illa billah. Jënd rek. Ñenn ñi sax dañ leen di dig rek, dig faqat lañ la dig dina am mbaa du am, allahu alam. Hakada saharatu Firawna di leen digoon rek, mais dig bu dul, mais gis nga mbir yi ni mu mel. Kon doomu aadama bu mu jaay boppam, te ñiy jaay seen bopp bari nañu lool. Ñu def loola loo warta def ci xaalis, jaay nga sa bopp, jaay nga sa ngor, jaay nga sa diine, jaay nga sa ngëm. Laana allahu rashi wal murtashi. Yàlla mu ne rëbb nañu ku koy def, kuy jënd conscient nit, kiy jaay conscient, mu ne Yàlla rëbb na ko. Laana allahu rashi wal murtashi. Am nañu ci boole war raish ci beneen riwaaya, kii dox mbir mi, kii génnee xaalis bi, ka koy nangu ak kii dox mbir mi mu mun a am, ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen. Parce que loolu yëpp, subhanallah, loolu day yàq, day yàq société. Moo tax ñu ne ñun moom kenn du jënd suñ conscience, te kenn du ñu xoqotal, te kenn du ñu tiital. Ñun gëm nañu Yàlla, gëm nañu Yàlla faqat. Buur nag bu la waxaalee jaroo rek bu xoqotal la, c'est ça. Bu la waxaalee te jaroo rek mu xoqotal la. Hakada. Kon moo tax ñoom ñu ñaan Yàlla muñ. Wa tawaffana muslimin. Allahu akbar. Te ñu ngi lay ñaan it may ñu muñ bi ñuy muñ, bañ a caalit, bu ñuy rey nañu deewaalee imaan. Lu am solo ngi noonu, ndaxte ki dee xamoo lu mu deewaalee de. Nit ki mën naa taxaw mel nii, mel nii, waaye ba muy dee du deewaale imaan, wal iyaazu billah, la hawla wala quwwata illa billah. Kon looloo tax nit naay ñaan loola, te lépp loo bëggu la deewee bu ca ne, ndax xamoo mata wa ayna wa kayfa, lii kenn xamu ko. Mata mooy kañ laay dee, ayna fan laay deewee, kayfa nan laay deewee, xamoo ko. Dangay dem rek benn këndëng, Yàllaa xam loolu.
Fan la, kañ la, naka la, lépp Yàlla bind na ko. Te bés bu ne mu won la lu wuute. Kii ñu ne daa dugg ci avion réer na, xamuñu fan la. Kii ñu ne lab na ca géej ga. Kii ñu ne daa accident. Kii ñu ne courant maas na ko. Kii ñu ne daa daanu, daa yéeg daanu. Kii ci kaw lalam. Haka. Kon ñoom ba ñu réeree loola, looloo tax ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala na leen may ndëgër laay yi. Mbokk yi, nañu settantalaat aaya yi, gis waxin bi, waxin bi ci ñetti anam yu wuute. Benn bi, njabarkat yi ñana jàmmarloo ak Muusa. Ñaareel bi, Muusa ci boppam. Ñetteel bi, kàccoor bi leen dajale. Ku ci nekk gis nga rôle ba mu dem ak naka la waxee ak ban position la yore. Yow nag kan nga ci? Yow seetal sa bopp nag yow. Yow noo waajalee sa bopp yow? Parce que loolu yëpp danga ko war a xelaat dal di teg. Boo gisee Yàlla di ñu ko nettali, buñ la fitnaa loolu léegi, ne dañ lay tere jaamu Yàlla, ñu ne dañ lay gëmloo xërëm, ñu ne dañ lay def loolu dul yoon, lan mooy sa position? Maza tafal? Kon loolu ku nekk da ciy bàyyi xel. Li ëpp ca la ngay def mooy dellu ci sa borom. Tey ñun ñépp bu ñu dellu woon ci suñu borom, tàllal borom bi subhanahu wa taala loxo, ñaan ko, sellal ñaan gi, mu defal ñu li ñu bëgg. Daf ñu koy defal. Mais nag ñun pël yi dañuy wax ne mi ñaamataa gudo mi no yiɗi ñeekam. Ah, loolu affaire la de. Mu ne man de duma lekk mbëtt, bëgguma yàpp mbëtt, waaye buñ ko toggee ngeen tànqal ma ci ñeex bi. Ñu bari position boobu la ñu yore. Bëgguma mbëtt mi de, waaye ñeex mi moom baax na. Hakaza. Kon boo bañee mbëtt mi, dangay bañaale ñeex mi. Kon loolu nit ki na ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbir mi nag dellu ci borom bi la, ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib lay doon. Waxtu yi des na. Kon ñu tënku ci loolu, ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu defal tawfiq, sàmm ñu, aar ñu, defal ñu jàmm ak déggoo ak tawfiq ak njéggal ak wér ak wérle. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum.